Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, mbokki Thiaw TV ak Thiatou Yaram TV. Tey ñoo dalal fii mbër bi nga xam ne mu ngi tudd Dangote, mu nekk champion nag, def na ay combat nag. Tey jii daal ñu dalal ko. Bala ñoo wax nag, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, mbër.
Waaw, maa leen di fay, di nuyu mbokki internet bi yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax ne auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Di sant ñëpp, di ziare ñëpp nag, di leen baalu wax ci tabaski bi ñu jóge, te di leen baalu wax, di wax fegee déwén ñëpp nag.
Waaw mbër, coow li bari na temps yi, ñëpp naan da ngay bàyyi lam, da ngay bàyyi lam. Loolu nag ñu bëggoon nga leeral ñu ci tuuti.
Waaw, gars yi dañoo xër ci man rek, moo tax ñu naan dañoo bàyyi, dama bàyyi lam, mais bàyyi ma lamb de. Xëy na dama def année blanche, bëriwuma aussi, corona bi tax lamb amul aussi, loolu moo tax bëriwuma, mais maa ngi ci lamb de, maa ngi nekk samay liggéey nag, di liggéey liggéey yi nga xamante yëpp nag moo ma war. Waaw, xam naa nag ci kanam tuuti ni ngeen dégg sama combat.
Mais instant yow, ban combat ngay dégg nii sa diggante ak kan? Fi mu toll, promoteur yi ci kan lan lay wax daal, maanaam yow?
Non, gars yi boo waxee instant yi dañuy foog ne danga leen a pare wala danga leen a yàgg di waajal, moo tax bëgguma di insister ci kenn. Mais yéen ñëpp xam ngeen ñi nga xamante ci ñoom laa war a bëreel. Waaw, man moom xam nga sama bés du yomb. Gars yi di wiiri wiiri fii yëpp, nañ ñëw rek ñu bëree. Ñu bëriwul léegi rek aussi ci kanam day metti.
Waaw.
Waaw.
Mais instant bi wàllu entraînement bi foo ci tollu? Ndax yow yaa ngi xëy di dem géej ak entraînement, dem salle, wala yow da ngaa toog rek di xaar bu ne Dangote am na combat nga doog a def entraînement, wala déet?
Non, man nag yàbbuma samay supporter quoi. Lépp lu ma am samay supporter la. Même bu ma toogoon tey jii dem entraînement benn jour, ñoom dañ may woo ne ma: "Mbër, da ngaa bokk ci lamb, da nga war a entraîner." Demoon na benn moment ma bëgg a décourager sax, mais ñi nga xamante ne bii sax dañuy xamante nii mais maîtriser wu ma normal, ñoom ñoo may njëkk a woo téléphone naan ma: "Mbër, bul décourager." Waaw, man nag maa ngi entraînement matin au soir, maa ngi liggéey bu baax nag. Waaw, suba gi maa ngi dem salle, ngoon gi maa ngi dem, waaw, tefes entraîner. Dimanche yi sax damay contact, yaa ma gën a xam. Boo gisee man li tax mënuma toll ni gars yi, contact bu metti rek di waajal combat, yaa ma gën a xam, parce que daa am ci luñ jóge nag te daa am fu ñu teg suñu bët. Oui.
Mais ñun bu ñu déggee ñu naan Dangote, Dangote moomu moom avenir am ndax lam la wala moom daa am lu mu bëgg ci lam ji rek su ko amee bàyyi?
Non, sama avenir moom am naa beneen liggéey nag, am naa métier. Maa ngi liggéey commerce. Mais wax dëgg lam ji loo xamante ne bii du lu ma dond nag. Mais dafa nekk sama deret, loo xam maa ko bëggal sama bopp. Mais bu ma nekkul koon bër, man suivre katu lamb laa. Lépp sport maam lamb moo ko gën a. Waaw, ma bëgg naa ci làmb dara nag, mais nekkul dama bëgg a kii nii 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 rek, mais nekk naa ci làmb dara nag.
Mais instant yow avance bi ñu lay wax sa diggante ak kan la, wala déggagoo dara?
Non, instant yi nii làmb dafa taxaw, gars yi waxuñu, yaa ma gën a xam, mooy loolu noonu. Di ne di nag jégluwaale nag, di wax Ousmane Galassi.
Ndeysaan.
Suñ doomu ndey, yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin waay.
Suñ doom ndey la woon, suñ lépp moon doon taxaw. Waaw, yàlla na yàlla ate ko ci yërmandeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay. Waaw, tey jii kon looy wax mbokki téléspectateurs yi ak mbokki fans yi nga xamante ni bii ñëpp ñu ngi lay seetaan ci wàllu internet bi?
Waaw, ñooñu maa ngi wax fans yi rek ñu takkuwaat, jóg waajal, xam na lañ fi bàyyi woon ba léegi moo fi nekk. Man même bu ma dee am defet, man damay ñëw appliquer li nga xamante bi moo nekk ci man. Samay supporter moom ak ñi nga xam dañu ma xam moom, xam nañ ni man doxuma ci dara ay caaxaan. Lépp loo xamante ne bi war na ma ci làmb dama koy def, du ma wane yaafus, du ma wane daal, liggéey rek laay wane. Man Dangote maa leen di wax ñu gën a jàppaat, lu ñu jàpp doyul. Seen doom bëgg na leen a fay te am na lu mu leen amal.
Dëgg la.
Seen mbër bëgg na leen a fay te am na lu mu leen amal. Di wax mbër yi nag, ñi nga xam ne ñoom war a jël, ñoom lay waxal. Nañu lekk sama avance. Man moom pauvre ma avance. Mais dafa am ñoo xamante ñi may proposé aussi. Bëgguma bëri ak ñoom, man dama bëgg samay mag may ma sens. Loolu laa bëgg. Te ku ma jëlul tey jii, suba day metti.
Wiiri wiiri jaari
wiiri wiiri jaari ndaari. Man nag topp ma ci ginnaaw benn mbër. Topp ma ci ginnaaw benn mbër. Mbër mu mag mi ba ca lu ndaw la.
Waaw.
Amul ku fi indi loo xamante ni man du ma ko indi ci làmb, te xale bu ndaw laa. Man maa mujj dugg ci làmb.
Dëgg la.
Te fépp foo leen di dégg man da nga ma fay dégg, bala nga dégg ma fu raw foofu.
Waaw.
Kon topp ma ci ginnaaw kenn.
Dëgg la.
Waaw, amaana sax li may fayeeku ñoom fayeeku ñu ko.
Waaw.
Waaw, kon topp ma ci ginnaaw kenn.
Dëgg la. Ñun gis nañ ne bégal nga nu guddi, bégal nga nu bëccëg, mais Dangote moom ndax moom instant yi bëri na mbapat wala moom daa jóg rek Gëm boppam ak dooleem rek dem ci arène bi wala moom?
Man daal ci mbapat laa dooree bëre.
Waaw.
Ci mbapat sax ñu bëri ci lañ ma xam. Man daf pour ma bëre ak samay moroom ci mbapat yombul, ndax man bu ma demee taxaw, suñu xamee sama ay qualité ñun la ñu xam ba tax duñ mën a ngoo bind poids léger. Te man ku ne xam ne man poids léger la, poids lourd lay bëre. Te poids lourd yi ma bëre damay ràññee ak ñoom. Champion yu bëree ngi fii di bëre fii nii, laale na ma ak ñoom, tëral naa leen. Mais wax baaxul quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, kon tey jii looy tàggatoo yow?
Waaw, di nuyuwaat ñëpp nag, di jaare ñëpp, di baaxal baalu àq. Parce que interview bi, di leen sant yéen waa internet bi itam.
Waaw.
Di leen ziare bu baax nag, di leen wax ne lii mënoon nañ cee bañ a fekk ndax toog naa bëriwuma. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di wax di ñaan seen site bi, fépp fooy dégg site rek, yàlla na dem ba weesu foofu ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Parce que man Baye Fall laa, maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm bu baax. Wasalaam.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne chaque jour dimanche lay doon nii rek, mbër bu ci nekk ak bés ban koy dalal daal. Kon bégg nañ la bu baax a baax. Waaw, koy ngeen di gis nii nag mooy Dangote, yëg dooleem, nekk xale bu pare nag ci li muy def lépp. Kon mbokk yi daal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ba beneen dimanche incha Allah ak keneen kin fii dalal. Jaajëf.